Allah, ñu ngi am yaakaar ne bis bu élection yi passé ak jàmm, lépp loo xam ne war nañ ko taxaw ci askan bi si wàllu élevage, incha Allah fas nañ yéene taxaw leen.
Élevage boobu, pour ñu war nit war ci mën a dugg, noo xalaat ne ci la ci war a mën a duggee?
Élevage boobu dugg si jafewul, parce que d'ailleurs am na projet boo xam ne maire mi ngi doon waxtaan ak waa Heifer, benn ONG bu ñuy wax Heifer. Donc ba defe naa amoon joxoon nañ ko accord pour war a am ay gàtt yoo xam ne nii dañ ko fi indi pour ñu jox ko askan bi. Donc si biir loolu dafa am apport boo xam ne moom lay versé. Su boobaa ñoom di des ñoo koy complété pour mën a indi projet boobu foofu. Lii mën nañu wax ne lii moo ko bloqué, mais lii incha Allah bu jeexee projet boobu dina dugg si.
Gàtt yooyu pour dañu koy jox askan ñu fay ko wala ñu koy jox?
Askan bi Lañ koy jox. Non, duñ fay, dañ leen koy jox ñuy changé wante. Tey bu ñu joxee Mohamed benn bëy, bu juree dañuy jox Ibrahima. Ibrahima bi ñu ko jox bu juree mu jox ma Samba. Noonu lañ ko bëgg a defee ba askan bi daj bu soobee Yàlla.
Omar Ndiaye, dëkk Bamba Thialène, nekkoon école franco arabe est-ce que yaa Mohamed?
Alfala.
Alfala.
Bu Dakar.
Bu Dakar. Omar, tey nga ñëw bisi fii ci Bamba pour liggéey. Lu tax Omar yëngatuwul ci wàllu jàngale?
Waaw, xam nga doomu aadama bu nekk ak Yàlla lim la jagleel, ak Yàlla li mu wax ne lii mooy sa option, sa bëgg-bëgg. Xëy na mën naa wax ne sama entourage, commencé sama papa jàngalekat la woon, samay nijaay am na ñuy jàngale, mais man xëy na Yàlla lii la ma wax ne lii laa war a opté quoi.
Waaw, man defe naa sa papa sax jàngal na ma.
Voilà.
Bon, Omar, tey ñu ngi fii ci Bamba Thialène, nekk ci école Bamba.
Bu Bamba.
École defe naa ne bii mooy primaire bi.
Waaw.
Fii la ñuy watee. Noo gisee wat bi, ndax mu ngi dox carrément wala des naa dox?
Macha Allah, pour le moment bi ñu xëyee ak léegi, si contrôle yooyu la ñu nekk ñun, di dugg si biir quartier yi, di xool askan bi nan la ñuy ñëwee. Mais li ñu gis tey, depuis départ ba léegi, élection yàgg na am, mais nit ñi ñu génnee en masse teel a ñëw, c'est la première fois. Ba mën naa wax si biir loolu, monsieur le sous-préfet bi nga xam ne mooy arrondissement Bamba, bi mu xëyee ñëw di xool bureau de vote yi ndax lépp mi ngi en ordre, moom boppam waxal na ko boppam ne vraiment moom kontaan na si population bi ni ñu teelee génn.
Kon sous-préfet nee na.
Kontaan na si population bi ni ñu teelee génn.
Alhamdulilah.
Wane na ne sensibilisation bi mu waxoon ak ñun, bu ñu def ak population bi jàll na. Waaw.
Bon, maire maire la.
Maire maire la.
Tey ñu war ko def député, incha Allah, te Yàlla na ko Yàlla dogal. Lan ngay xaar ci mu nekk député? Su nekk député, lan ngay xaar ci moom?
Nekk député gi moom mën nañu wax ne am na ba pare, incha Allah. Donc li ñuy xaar si moom la ñuy wax. Ëllëg mu toog assemblée. Département Koumpentoum, seeni bëgg-bëgg, seeni soxla, entre ministères yi, entre directeurs yi, entre président de la République, son excellence, ñu ko fay taxaw.
Dama gis maire yu bëri, parce que ñun Dakar la ñu nekk, mais gis nañu maire yu bëri wala boog député yu bëri, suñu xasee am seen député, daw nañ seen population bi dem uti kër Ndakaaru, lu nekk fa seen appartement, daanaka duñ leen mën a gis. Ndax yaa ngi koy xaar ci sa maire?
Non, loolu mënu ma ko xaar sama maire ndax ni mu déparé ak man liggéey. Parce que mën nañoo wax ne li nga wax noonu, député yi fi jaaragum yëpp daanaka loolu lañ gis si ñoom. Mais kii incha Allah yaakaar bi ñu am ci moom ba tax population bi, nu mu tuddati, 10 maires yi nga xam ne ñi ngi si arrondissement bi, si département bi, ñëpp pour ñëw jàppale ko, parce que loolu booy xool l'histoire mi ngi doog a am ci département Koumpentoum. Leader yi fi ne yëpp jàppoo nekk benn pour jàppale benn nit, c'est la première fois dans l'histoire. Donc kon loolu su amee rek dañuy am ñun yaakaar bu rëy ne li ñu koy xaaree incha Allah dinañ fa yegg ak moom.
Incha Allah.
Waaw.